Ñu nuyooti leen, ziar leen bu baax a baax. Mbégte la ñuy am saa su nekk. Nee naa leen dinañ servir fii Galaxy TV International. Ñoo leen ko digoon te atte diggéen bokk atte bokk fay. Niñ koy waxee nag saa su ne, Galaxy nee naa leen yi tey askan wi rek a ko tax a jóg. Fépp lañ leen di fekk foo xam ne yéen a ngi ci àdduna. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy Kër Massar Pénitence. Kër Massar Pénitence nag boo ko déggee dafa bokk rek ci diwaanu Jaxaay. Di jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy safoo duñu béggee chaque jour ci biir Galaxy TV International. Tey nag Ndaya daal di ñëw ak yéen rek ci niñ koy waxee la petite Signare, ñi gën ko miin ci ki nga xam ne nee naa la mooy la DS, ñi naan Thiat national. Tey ñu gën a ñëw nag ak ki nga xam ne mooy Néné Gaye. Néné Gaye nag moom macha allah dafa nekk jàmbaar lool, ndax tey jàmbaar bëri na fi, waaye jàmbaar ji am tey dafa rawati parce que nee naa la jigéen la mu tombeek li nga xam ne mooy fête des mères, ñu koy ñuy wax fête des bonne fête à toutes les mamans du monde. Tey nag Néné Gaye la ñuy dajal fii nga xam ne mooy ci diwaanu Kër Massar, nekk liggéeykat macha allah. Noonu la ñuy def, ñuy ziar ñëpp, kontaan la ñuy am, mbégte la ñuy wax saa su ne comme niñ koy waxee rek. Damay daal di dem nank ànd ak moom ngeen xool ko ci li nga xam ne fa lañ ko fekk, mu nekk jàmbaar lool, nekk ca waara macha allah, nekk jigéen bañ ñaan bañ ko ko yeb, mu nekk ki nga xam ne mooy Néné Gaye. Du ma leen ko présenté, damay daagu nànk ba ci moom rek ngeen ko xool ko, fekk ca la muy liggéey ak ca la mu nekk. Asalaamaaleykum Néné.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ah, fekk nañ la ci waar wi de.
Waaw.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Macha allah.
Waaw.
Naka liggéey bi ak tali bi?
Ñooy si kawam. Waaw, ñu si kawam ñu moytu rek.
Ah, noonu la, noonu la, Yàlla baax na.
Moytu rek, moytu rek.
Noonu la, maytu bu baax, maytu ci la bokk.
Waaw, ci la bokk moom, ci la bokk moom.
Ci la bokk. Kontaan lool ci liñ la fekk nag fii ci si waar wi.
Waaw kay, merci.
Macha allah. Nen na ñu bàyyi la nga nuyoog àdduna, nuyoog Sénégal, nuyoog say mbokk jigéen. Comme liñ ko wax, bés bi tey dafa yemoo mu nekk fête des mères, ñu bàyyi la rek nga nuyoog Sénégal bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Nii la yow mi tamit ñëw fekk si ma fii may liggéeyee, ndax man mu lekk laa daan doole laa xam nekk fi di liggéey na 6 at maa ngi fi ba jàpp 7 Maa ngi fi di liggéey si pénitence.
Aha. Macha allah. Yaa ngi fii ci pénitence bi di liggéey.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp na, nuyu waa pénitence ñëpp, ndax ñëpp moo bëgg fii.
Aha. Waaw.
Ñëw naa ñëpp ñëpp, addina bi yëpp ñuy naa leen, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Nii nga àdduna bi yëpp. Ñu koy fay bu baax a baax moom ne dégg ngeen ni mu wax, nee na mu ngi nuyu diwaanu pénitence ñi fi nekk ñëpp, jàmm rek la séq ak ñoom. 6 at nag yaakaar naa ne ku ko nekk di ko liggéey ci mbedd, war a gis jafe-jafe, war a gis bànneexu mbedd, war a gis lépp loo xam ne rek mu ngi xewee ci biir mbedd mi. Nee na naka ngay liggéey, naka ngay dundee tali bi?
Ah, métti na de, léeg-léeg nit ñëw nga bale ba pare mu jël mbalitam bu max wàccee magasin bale ba mu set wàcce waat teg si suuf, nga obligé waat jël waat retour waat di bale waat. Léeg-léeg sax nit day jël oto mbalit bi ñëw mu tuur mbalitam si tali bi, nga boole si loo neexal naka nga muñ, comme yow yaay liggéey daal da ngay muñ, lu ne ngay gis fii, waaye dañuy muñ rek, dañuy muñ rek.
Da ngeen di muñ en tant que jigéen, naka ngay dundee?
Jigéen bu dee sama moroomu jigéen damay tax woo la Wax la ne lii nga def tegoo ko ci yoon, mu ne ma baal ma, loo ci mën danaa la baal ma dem, yow nga obligé tonni mbalit mi.
Ah, donc yéen même seen liggéey da ngeen di sensibiliser waale en même temps.
Waaw waaw, dañ ko kii tamit.
Da ngeen di civilisé,
Waaw, dañ ko si def moom def.
da ngeen ko ciy def.
Waaw.
Macha Allah. Nee na nag gis nga niñ koy waxee, dégg naa nga ne am nga jàmm. Est-ce que tali bi di nga fi gis ñu bëri, ku nekk ngay dajal?
Waaw.
Yan genre nit ngay gis léeg-léeg?
Naa tase ñu baax, naa tase ñoo xam ne bari nañu histoire, waaye man maay comprendre te xam ne man maa fi ñëw di liggéey rek. Waaye waaw, léeg-léeg waaw, léeg-léeg nga gis sax da ngay bal moom yaa gis ni sax di tëb taf kanamam naan nii, di taf kanamam, di moytu, di taf kanam.
Léeg-léeg nga dajee ku mel ni Ndeya, ngay bale ba yem si moom, mun la sa suuf si mënoo ko téye, di la maytu,
Wala léeg-léeg nga dugg si oto sax sol te nit di la moytu, te xam ne ñun dañuy lii rek liggéey rek moo ñu fi doy waar, du dund ak seen njaboot gi.
di la maytu, di la seen njaboot.
Loolu doo nga tax a ñu ñuy sonn.
Ci liggéey bi ni ci nga yor sa kër.
Wallaay si laa yor sama njaboot ba seen papa gaañoo ba tey. Depuis 2010 la seen papa gaañu, bàyyi maag juróom benni doom. Ma nekk ak ñoom, kenn ki dem sëyi, mu des fa seexi ak seen ñaari rak.
Nga yor.
Boobu ba léegi maa ngi toog xaar Yàlla di liggéey di dundal sama njaboot.
Macha Allah, nga ciy góorgóor di dundal sa njaboot.
Waaw,
Bañ ku ko yab, bañ tàllal loxo, bañ a ñàkkal boppam fayda wala muy def naka sudul noonu comme ni ko jigéen ñu bëri di defee, moo tax muy daan dooleem nekk ci dotale.
wallaay.
Mais nag du ñàkk fayda, du ñàkk fulla wala du matadi moo tax mu di ko def. Liggéey nag liñ koy waxee, y a pas de sous-métier. Liggéey bu nekk baax na. Néné Gaye, li nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy wër rek di ñaan, di tàllal loxo mbaa ñu jaay seen bopp, yow la nga leen doon sant ci fekkee jamono ji nga xam ne UCG mu ngi leen, ñu ngi leen di gis ñuy may ay offre d'emploi?
Waaw, jam ñuy jigéen ñi nga xam ne dañuy dem di ñaan mbaa ñuy tàllal seen loxo yi dëgg mbaa def naka sudul noonu, ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw fekk si suñu liggéey bi. Ndax Macky dafa ne góor jigéen 18 ans la wax ba 40 ans, kon bëgg na ñëpp liggéey, na ñëpp ñëw liggéey.
Na ñëpp ñëw liggéey.
Rawatina ndax Mass Thiam suñu directeur dafa bëgg ñëpp liggéey, macha Allah laf cat. Ba mu ñëwee ba tey moom wax dëgg Yàlla liggéey bi ñun gis nañ suñu bopp.
Yan heure ngeen di xëy?
Ñun ñoo ngi xëy 7h30, 7h30 la ñu war a commencé, pause 11h30, jogaat wàcc 1h30.
Kon ci buñ la déggee yow 6 heures dina la fekk nga jóge sa kër.
So waaw, 5 heures du matin laay yeewu ñëw matin, waaw, premier quart laay dugg, waaw, si laay jóg premier quart.
5 heures du matin nga yeewu ci jigéen. Ñu ngi noonu nag, ñoo ko dégg moom ne dañ koy bàyyi rek mu delluwaat nànk-nànk ci liggéeyam rek. Ah, ñu daal di ànd ak moom, gis ko fekk ci ni muy balee ci mbedd bi ak ni muy jànkonte jafe-jafe yi nga xam ne da ko ciy am, ñu daal di koy topp rek, gis ko fekk ko ci liggéey bi bu baax, mu ne ci waaram.
Jël ma café ma naan leen. Waaw, fii mooy place Baye Talla.
Fii mooy Baye Café Talla, mooy Baye Talla.
Place Baye Talla moo ngi nii. Fii mooy Talla, waaw.
Talla mooy moo lay jox café gi.
Moo ma jox chaque jour café, dama jëndal fonde may naan. Tey moo wangee moom la.
Ah,
Juróom benn at moo ma jox café, moo ma jëndal fonde may naan.
moo lay jox fonde,
Chaque jour boo fonde fii lay toog, moo ma jëndal fonde, dama jox café, joxal ma ko ñaar.
xeebu la benn yoon ci li nga nekk,
Mukk juróom benn at maa ngi moom rek laay toog.
mu la ciy jàppale. Ak ñu dem ci Talla nag, moom mu def témoignage ci yow.
Talla
Talla, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay soxna.
Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka tali bi? Mbaa lépp jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax.
Ah, dañu dégg nag soxna si Néné mu wax lu rafet ci yow, mu ne saa yu nekk fi di bale yow yaa koy jox café, fonde sax yaa koy jëndal, moo tax ne mu mel nu ko neex, coono bale bi yëgu ko. Lan ngay wax ci Néné?
Waaw, nee na moo baax rek, moo ma fekk fii. Su fekkee fekk sama mbalit mu tegu fii, mu jóg yóbbu tuuri.
Ndeysaan,
Xam nga ko ku la koy defar tamit, loo mën si moom tamit da nga koy def. Fonde yooyu moo fi jege rek, et puis loolu nga xaw a mën moo tax ñu koy def, mais mën nañ ëpp, bëgg na leneen lu gën a pire loolu si moom.
lu gën a pile lool ci moom. Yan conseil nga koy jox moom bu baax a baax ci tali bi muy nekk?
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek, góorgóorlu, parce que nit moom fu mu nekk dafa war a daan dooleem. Su si jigéen boo xam ne yow yaa yor sa bopp, da ngaa war a góorgóorlu, xam nga daan sa doole, bañ si boole caaxaan daal.
Doo ko gis muy jàppante léeg-léeg ak mbedd mi, ñi nga xam ne dañuy romb passager yi di sànni ay këyit ak yooyu?
Non, non, moom comme problème bu ma sànnee koy daal, des fois moo naan sama tëj yow teg ko si suuf, dugal daal nii dugal ko si moom, loolu dina ko wax, waaw.
Dugal ko est-ce que nekkul lim nekk sa xarit moo tax nga koy wax lool?
Non, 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 du loolu moom.
Ah,
Wax dëgg Yàlla moom mosuma ko gis mu xuloo. Foo ko fekk mi ngi waxtaan, mi ngi ree. Koñ bi yëpp, même client yi bi ñëw sax xam nañ ko moom, xam nañ ko, waaw.
xam nañ ko.
Moom sérieusement parlé, sama famille, samay soxna, samay doom ñëpp xam nañ ko quoi, waaw.
Kon moom mën nañ jàpp ni wut liggéeyam wute naag ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw tali bi.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla liggéey wute naa ñu bëri moom, wax dëgg Yàlla moom liggéeyam moom macha Allah.
Yooyu ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité, di la remercier, di kontaan ci yow, di wax yal na leen Yàlla jàppale, gën a dëgëral taxawaay bi.
Jaay yaay boobu. Amiin, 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 amiin yaay boobu, ñun ñëpp ñu bokk.
Mu ngi noonu. Ah, dégg nañ témoignage yi nga xam ne def na ko ci Néné, moom mi nga xam ne mooy Talla, moo koy jox café, nee na fonde sax moo koy jox Néné, wax loolu de du samay kàddu.
Wallaay jox ko.
Donc ñu ko jaajëfal ko bu baax a baax moom Talla. Néné, donc bu ci jógee rek dañuy delluwaat ci liggéey bi, comme ne yow da ngay moom neex la nga def pause naan café.
Waaw, boobu waaw, na waaw na café, waaw, fii de laa naanee café.
Mu ngi noonu.
Daara jaay nii. Waaw, ba suba. Fii laay jëlee, fii laay jëndee May ma.
Dañuy ñëw may la mburu bi.
Waaw, kilo mburu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Kilo mburu ñoo tax may ndekkee borom
Nee na xaw ma kan moo koy simmi moom, waaye bu yàggee.
Ay taalibe Sëñ Saliou lañu, borom baax 6 at maa ngi fii.
Macha Allah, macha Allah. Dëgg la.
Si ñoom laa jëlee mburu chaque jour, si ñoom laa jëlee mburu Chaque jour fii laa jëlee mburu.
Ndeysaan. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañ si yéen. Ngi noonu nag. Ah, nen ne dégg nañ sànq li nga wax ci mbedd mi, nee nga mbedd mi da ngeen di dajeek ay jafe-jafe. Yow bi ngay dugg ci métier bi, nan nga def ko dugg ci?
Li ma def ba dugg ci métier bi mooy suñu maire bu ñaawal bu Isaaxa Diop. Moom la ñu doon campagne, ànd ak moom di ànd ak moom ba dara dul woon dara, ba Yàlla def mu falu. Ba mu faloo nag, mu daan ñuy jël ñun 20 personnes, mu jël ñu ñuy bale Pikine Est boobu noonu, lu ko dalee Maison de la Femme ba Texaco, mu jël ñu di liggéey.
Yow foofu nga njëkk a commencé?
Laa njëkk a commencé.
Balaa ñu leen di indi fii.
Fii waaw, fa laa njëkk commencé liggéey. Mu liggéey fa un an et demi.
Mais début bi nu mu meloon, metti na wala?
Metti na tuuti, ndax boobu temps sax salaire bi bariwul woon, dañ ci doon jàppandi rek.
Ngir bañ a toog.
Ngir bañ a toog, jàppandi. Moom tamit mu jël alalam def si pour xam ne maire bi xat na, mu nañu maire bi xat na, ñëpp mënuñu see liggéey. Mu gi daal def benn cité bale rek, ñuy bale koñ Pikine Est ba Maison de la Femme, fa lañ daan bale, si weer bi dee mu fay ñu.
Yow dama la dégg sànq itam ci sa biir wax nga ni da ngeen di liggéey ba 11h ngeen dem pause doo ko eggale.
Waaw.
Da ngeen am ñoo xam dañ leen di superviser?
Waaw.
Am ngeen ay superviseur?
Am nañu superviseur.
Chaque jour boo leen bale pare, ñoom dañuy ñëw xool.
Ñoom ñooy ñëw indi pointa, bu ñu ñëwee dañuy pointé xool ku xëy si.
Ak ku xëy siwul.
Ku xëy siwul ñu nga jox la nga signé.
Ah d'accord, comme ñoom jiitaluñ leen rek bàyyi leen.
Waaw.
Dañu am ay superviseur yoo xam dañuy nekk ak yéen.
Déedéet.
Dañuy nekk ak yéen.
Waaw, dañu nekk ak ñun ba heure wàcc jot ñu dem.
Ba heure wàcc ngeen jot. Boo leen wàccee am na ñuy xëy wala yëpp yéen ñëpp suba gi ngeen di xëy?
Suba gi la, suba gi la. Guddi gi tamit am na ñuy xëy guddi, kaar guddi, xale góor yi xam ne yu tibb suuf dañuy xëy liggéey.
Ah, ñiy tibb suuf aussi ci yéen lañ bokk? Guddi gi
Waaw, si ñun lañ bokk, waaw. Ñun tamit dañuy tibb suuf par guddi.
Yéen jigéen ñi boo leen xëyee ngeen bale.
Bëccëg waaw, même guddi bëccëg bi am na guddi góor yu tibb suuf tamit. Bëccëg bi am na tamit kaar boo xam ne guddi la pour góor ñi.
Pour góor ñi.
Waaw.
Mais yéen jigéen ñi daal seen liggéey suba gi la yem.
Suba gi la yem.
Suba gi la yem.
Waaw, yow suba gi la yem.
Léegi yow nee na ci lan nga njëkk yëngu balaa nga yëngu ci li nga xam ne mooy bale?
Si jaay.
Ci jaay.
Jaay naa màdd. Jaay naa mango.
Ndeysaan.
Yooyu laa njëkk a jaay. Jóge fa bàyyi njaay mi dem ci fóot mi.
Dem ci fóot.
Di fóot, fóot naa, ma jóge si fóot mi dem tamit ñu boole ma kenn ku yoon restaurant tribunalu Géejuwaay ba.
Fóot bi yàgg nga ci wala yàggoo ci?
Yàgg naa si fóot bi moom.
Yàgg nga ci.
Yàgg naa si. Jóge si dem tribunal ba, moom si laa bàyyi fóot mi dem tribunal. Di fa liggéeyal kenn ku ñu naan Astou Gueye, mu yoroon foofu restaurant. Si biir tribunal bi naan toggee këram rue 20 kii rue 3 lañu doon toggee.
Waaw.
Di yenn du yóbbu tribunal ba.
Yóbbu tribunal.
Jaay añ.
Nga jaay añ.
Dafa liggéey, dafa liggéey ba xëy suba si la suñu maire bi daal di commencé campagne yi, ànd ak moom, may ànd tamit suñu adjoint des maires, moo tax na ma xam maire.
D'accord.
Adjoint maire bi tey di Vieux Sow, moom moo tax tey ma xam Isaaxa.
Kon yow bi nga jógee rek subitement ci tribunal, da nga ñëw directement commencé li nga xam ne mooy wàllum bale mbedd mi.
Waaw.
Nga def ci 6 ans.
Ñu ànd, waaw, ànd di liggéey un an et demi. Ñu arrêté liggéey bi jeex. Contrat bi arrêté, ñu arrêté, ma ñëw ne ko maire, man de ma fi nekk na di tàccoo ko fecc. Chaque jour dama toog na awma lu ma jox sama doom yi. Te ci campagne la ñu nekk nii, utal ma fu ma liggéey. Wala mënuma chaque jour di ñëw fi naan la may ma dépasse, may ma dépasse. Utal ma fu ma liggéey. Mu ne ma ah tooga rek. Ma toog benn jour ne ñu woo ma ne ma yow yaay Awa Gaye? Man leen waaw. Ñun ma suba xëy si Kër Massar.
Suba xëy si Kër Massar.
Waaw, moom moo ma fi indi.
Loolu moo indi sa xëyum Kër Massar.
Waaw, moom moo ma fi indi. Moom Isaaxa moom fi indi.
Moo la indi fii nii.
Waaw, moo indi.
Lan moo la gën a metti ci bi nga dalee di liggéey ba léegi?
Ci liggéey bale bi.
Ci liggéey bale bi.
Ci liggéey bale bi. Non, benn jour moom lu ma gënoon a metti mooy xëy naa benn jour liggéey nii, daal di joteeg suñu patron bi bu jote bu sew. Léegi nag moom pointé wu ma ndekete di wax fa wàññi sama point daal, ma dem ñu fay ma 30 000, te boobu dans 65 000 lañ doon fay ko, mu fay ma 30 000.
Kon yéen boo leen pointé wu dañ leen di dagg.
Waaw, léegi nag ma toog ba di fayeeku rek, boobu temps bureau lañu daan fayeekoo, daawuñu fayee ko ci banque. Bureau lañu daan ñëw rek fekk ñu toog ni ci bureau bi ñëpp ñu fay ñu par benn benn. Ñu fay ma 30 000, fekk tamit am koo xam ne ma kaa ameel bor 10 000 francs, ma génne 10 000, dese 20 000. Ma war a jënd ceeb, war a jënd diwlin, war a fay courant.
War ci yor kër.
Keroog jour boobu jooy naa sax, loolu ma gën a métti.
Moo la gën a metti.
Loolu dong moo ma gën a métti si Billaahi ba tey fàtte wu ko, dafa ma métti.
Mu mel ni naqar boobu ba tey fàtte woo ko. Kon mën nañ gis ni seen liggéey léegi am na amélioration. Jógee ngeen ci léegi bureau, léegi da ngeen di fayee ko banque.
Si banque, waaw, dañuy fay ko léegi si banque léegi.
Assurance beeg yëpp ñëw na léegi.
Waaw, dañuy fay banque. Leen rek lañ dese mooy amaguñu pour waa banque mën ñoo lebal bu ñu amee, ku ñu amee suñu terrain tabax wala banque lebal ñu ñu jënd terrain, loolu amaguñ ko. Ak suñuy doom fu ñuy fayee ko.
Ah d'accord, seen contrat Bokkoo leen ci loolu.
Déedéet. Pour suñuy njaboot fu ñuy fajee ak ñu fu ñuy fajee amaguñ ko.
Amagoo leen tamit assurance.
Amaguñ ko, amaguñu assurance.
Amagoo leen ci assurance.
Amaguñu Déedéet.
Lan moo la gën a neex ci métier bi?
Si.
Si métier bi neex na trop wax dëgg Yàlla, ndax tey jii nii salaire bi dafa ndawoon, waaye léegi Mass Thiam dem ba yóbbu salaire bi 120, 104 mille.
Cent et quelques mille.
Billaahi, ñu kontaan jour bi ñu njëkkee fay 104 000 bi, ma kontaan.
Lan lay def nga liggéey weer dee nga dem fay ko xam ne lii yaa ko moom?
Xanaa kontaan rek.
Ci jigéen.
Si jigéen bi lay kontaan, yor sama njaboot gi rek, seen papa dee.
Yaakaaroo ci kenn.
Yaakaaruma si kenn, si ñoom laa yaakaar. Léegi li may liggéey laa yaakaar pour leen yor leen si. Moo tax su weer bi deewee damay yàkkamti sax weer bi dee, comme ni tey jii la 30, maa ngi sóoraale fii ak la 5 rek xaas bi génn.
Waaw, le 30 moom dinañ ñiy fay ko ñëpp dootuñu nelawti.
Dootuñu nelawati. Su may ñëw sax may indaale sama carte gab bi.
Yàkkamti wala doon dem banque. Danga koy gàdduwaale.
Waaw, lundi bi suba su ma xëysee, carte gab bi dama ko dugal sama poche, su ma déggee salaire bi génn ma dem.
Nga daw dugal.
Ma daw dugal génne retiré. Jënd, waaw, jënd sama ceeb, jënd diwlin yeeg yooyu.
Daal di dem bégal njaboot gi.
Fay courant jotee dañuy cotiser fay courant, ma fay sama courant. Maag samay tanta ne fa, sama rakk ñoo nekk fa si kër ga.
Macha allah.
Fay courant bi, fay si jënd ceeb ak diwlin teg.
Naka ngay dundee sa dundin entre liggéey bi ak sa kër, nu muy demee?
Sama kër moom maa yor sama seex bu jigéen. Moom day jàngi moom tamit école. Ku njëkk a wàcc rek taal.
Njëkk wàcc taal.
Léeg-léeg bu xewal gi jeexee ñu ndugg ndugg 2 fan 4 fan ràcc ko ci néeg bi. Ñun ñaar ku njëkk a ñëw rek taal.
Daal di taal.
Taal.
Mais dañuy faral di wax ne jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey amuñu jotu kër. Est-ce que loolu yow la nga ci xalaat ci loolu?
Déedéet, loolu moom amul.
Amul.
Jigéen moom dangaa war a am jot chaque jour sa kër, am jot sa nga liggéey. Soo wàccee dangaa war toppatoo tamit njaboot.
Mais aw yow dang déjà ci say biir wax nee nga 6 heures du matin ngay xëy. Léegi 6 heures du matin ngay xëy, naka ngay mën a amee jot pour xool xale yi ba xam jàngi nañ, sangu nañ, lekk nañ, loolu noonu lay demee ci biir kër googu tamit?
Waaw, loolu di lay xëy. Nañ su ma yeewoo 6 heures du matin, ñoom ñëpp dañuy yeew.
Danga leen di yee.
Dañuy yeew, sama caat bi dama koy yee na ko jóg sangu. Seex bi moom tamit day yeew, préparé, mooy raxas, bale, def lépp, defar néeg bi soo ko xëy. Léegi bu desee bale néeg bi nag, benn seex bu góor bi moom fa lay nekk ak rakkam, ñoom bu ñu yeewoo ñooy bale néeg bi.
Kon kër Néné Gaye daal góor ñi jigéen ñi ñëppay liggéey.
Noonu daal la ñu organiser, ñun daal dañu organiser wu suñu bopp.
Amul bu jigéen ay liggéey góor du liggéey.
Sama caat bi moom bu wàccee moom kër maamam lay yendu, moom foofu lay yendu añ, gontuwaat dem.
Kon lépp ci organisation la.
Lépp si organisation bi la, waaw.
Organisation la.
Waaw, noonu la ñuy def.
Ñan ban conseil ngay jox ñi nga xam ne say mbokki jigéen lañ, ñi nga xam dañu préféré ñoom di tàllal loxo wala ñu toog rek yaafus wala ñu jël lépp wekk ko ci góor, lan nga leen di wax?
Ah, loolu moom baaxul. Jigéen moom doo jël lépp wekk ko si góor. Góor ñi sax bañuñu, dañoo amut, ndax jamono ji dafa metti.
Yaa ngi leen di faral de, am nañ dañoo joxewul, am nañ dañoo joxewul, bu leen faral.
Jamono ji dafa metti. Góor ñi ne am billaay dafa metti. Góor moom munoo matal le premier ba le 30 sa dépense. Jigéen ñi yaa si jàpp, yéen a si jàpp. Bu góor jàppee fi nga jàpp fi mu ne. Bëgg naa na jigéen ñi tàllal seen loxo yi, bëgg naa ñu bàyyi loolu. Jigéen ñi def ndax su dul noonu nañ ko bàyyi te ñoo gisee ak Mass Thiam.
Ñu ngi santeeg Mass Thiam.
Mass Thiam macha allah, bu mu falo ba tey rëccuñu bu mu falo.
Léegi bu dul Mass Thiam fan lañ mën a jaar ñi nga xam ne bëgg nañ dugg ci liggéey bi te xamuñu yoon bi?
Nañ ñëw bureau, fu ñu gis bureau bi rek mën nañoo ñëw déposé.
Am ngeen ay point fépp?
Am nañu ay bureau fépp, am nañu Kër Massar croisement bi am na fii tam pénitence am na, suñu patron bu ñaawul baa ngi fi Youssou Ndiaye. Am nañu Dakar, am nañu Géejuwaay, am nañu Pikine, Caaroy, fépp suñu bureau gi foofu.
Boo demee rek demande.
Foo dem da ngay dem photocopie d'identité donc la ñuy laaj sa numéro téléphone, jeex na.
Loolu la ñuy laajte.
Loolu donc la ñuy laaj. 18 ans ba 40 ans ñëpp nañ dugg.
Mën nga ci liggéey.
Waaw, mën nga see liggéey, góor jigéen.
D'accord.
Amul kenn ku ñuy bàyyi, ñëpp ne dafa bëgg ñëpp liggéey. Waaw.
Buñ la doon wax kan ngay gërëm, yow kan la ngay gërëm tey?
Man su may gërëm tey jii, ku may gërëm, ah, waaj naa gërëm sama rakk ju baax ci muy Linguère.
Macha allah.
Dinaa ko gërëm, yow tamit maa ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Di gërëm ñi ngeen àndal. Di gërëm tamit sama xarit bi nga xam ne këram bii daf ma see yaatal. Di waaw.
Waaw, parce que man li ñu xam yow nee nga Pikine ngay jógee, donc kër gi ngay nekk chaque jour.
Waaw. Waaw, kër gi lay nekk chaque jour, sama xarit bi may mun a jóg. Ba mu fi ñëwee ndox mu sedd moo tax ñu xam dafa may fekk ma toog si mbedd mi di ndékki.
Ndeysaan.
Mu ne ma dugg si biir kër gi ndékki, may ma buti ndox mu sedd, mooy ndox mi ma génne. Ba mujj gi ma xamanteeg ak moom, yaatal moom, dem naa ba seen dëkk.
Mu yaatal la. Waaw, bu ñu gisee dafa mel ne yaay chef de quartier léegi Kër Massar bi.
Fii koñ bi, waaw, maay seen chef de quartier. Yóbbu na ma ba seen dëkk, dem naa ba seen dëkk.
Ndeysaan.
Te samedi bii di ñëw sax foofu lañ jëm dëkk. Moom lañ fa may ndayale. Dañ fay dem chaque jour, fu mu dem yóbbu ma, muy sama xarit bu baax, bëgg ma. Lu ne laay def si kër gi, lu ma neex laay def.
Nekk ci mbedd.
Jëkkëram tamit bokk si dara ngaa mu dem.
Ndeysaan.
Lu ne su ma gisul sax daf may laaj.
Nekk ci mbedd di bale taxut a ñàkk fayda.
Billaahi taxut a ñàkk jomit.
Nañ ci gëm rek seen bopp.
Billaahi gëm sa bopp rek. Waaw, door waar rek.
Dóor waar.
Waaw, waaw, loolu la.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak àdduna boobu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp nag. Àdduna bi yëpp maa ngi leen di ziar. Di wax xale yi nag ñëw leen ci liggéey bi, liggéey bi neex na de. Ndax weer dee nga fay ko 28 800, dafa neex de.
Neex na.
Ñëw leen ci liggéey bi ngeen liggéey yéen ñëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di ziar ñëpp, sama borom café yeeg borom mburu yeeg ñëpp maa ngi leen di nuyu, di ziar.
Ah. Daa mel ni yow de ñi la war a simi buñ la simee awa du baax si yow de.
Faale ni baaxul, faale ni bu ñu fi ñëw du baax.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo bu baax.
Yaa maa ngi leen di jàppal ndaya. Billaay borom.
Néné Gaye ñu fekkoon ko tey ci liggéeyam, macha allah, mu nekk jigéen lool, jàmbaare, am fulla, am fayda, xoolul dërëmu kenn, xoolul dërëmu yi benn góor, yor njabootam bi borom këram làqoo ba tey, am fulla, am maanaa, am classe ci boppam. Nee naa leen ni ngeen ko fekkee ci waaram, boo ko fekkee ci këram beneen nit lay doon.
Ni mu mel nii nii la mel, da yor njabootam, yar na leen fi mu leen war a yare, te teewul mu ngi daan dooleem.
Maa ngi gërëm tamit samay waa koñ, sama waa Pikine, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ñoom sama waa kër bàjjen yi, sama jéeg yu baax yooyu, sama ñeenti jéeg yu baax yooyu ne ci kër ga. Di ñaanal sama bàjjen tamit gudd fan ak wér. Di ñaanal sama bàjjen bi gaañu, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla oy fa suuf si kawam, yéexe ñu, Yàlla na koy rëccu lu mu doon def si àdduna.
Amin amin. Amin amin
Di sama bàjjen bu baax, di sama yaay ju baax, bu góor ma.
amin yaa rabbi amin. Ndeysaan.
Su ma am woon dépense, su ma ñëwee na ko dépense aw ma tey lu ma toog sama njaboot bi sax day yëkkati jox. Muy sama bàjjen bu baax ci man.
Ndeysaan.
Di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa Cité Pépinière, di gërëm sama tante ma nekk sama jabar papa bi, sama rakk yu góor yi ni ma nekk si kër gi, sama jabar rakk yi ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñoom Ndey Samb, ñoom Diye, sama doom bi fu muy sëy, ñëpp maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Ñu borom baax lañu. Aw kër koñ bi aw ma fa sens interdit.
Dëgg la.
Sama jabaru njaago yi, sama njaago yi ñëpp maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, koñ bi daal ñëpp bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di gërëm waaw.
Ndeysaan. Mu ngi noonu nag, gis nañ ko, xolam tooy na, di ñaanal sa bàjjan bi fa mu nekk, Yàlla xaar ko ci aljana yi gën a kawe yi. Dañuy dem nag ci ki nga xam ne xaritam la, moom it dañ ko fi fekk si, ñu am témoignage am rek ci Néné. Ñoo soxna su baax si nga xam ne moom nee na xarit la ci yow, te nee na buntu këram rek, sa buntu kër la daan toog di fi ndékkee, nga dalal ko. Donc nan nga xam dundee ak moom ci liggéeyam bi nga xam ne fii la moo tax ngeen xamante?
Bismillah. Néné Gueye xamante nañu ci xamante bu xamante ne xamante bu sell la, xamante bu wóor la, te nit ku am jom la. Am jomam boobu moo tax ma fat ko fii sama biir kër, entré ko fii sama biir kër. Du tàppale, du wax lu si yoonam nekkul, te seytaanewul. Bu doon ne ab nitu seytaane la, duma ko dugal fii sama biir kër.
Lu leer.
Nekk nit ku baax tamit. Bu ma juumee, man mi ko dugal sama biir kër, man bu ma defee erreur sax mu dal ci sama kaw. Mu dal ci sama kaw naan ma ne may mun a li ngay def du noonu, nii la, nii la. Ma ne ko nii laa bëgg. Ndax nit kat booy ànd ak moom, bu defee lu xamante ne dak naka sa dul noonu, danga ko kaa war a wax.
Dangay sincère.
Yow wax ji nga may wax ak yedd bi nga may yedd, lii moo tax ma fonk la. Nit ku baax la nag, nit ku baax la, nit ku man daal manuma wax Néné Gueye.
Macha allah. Ci sa yërmande lu duggee sa biir kër.
Waaw, ci sama yërmaande bu mu duggee sama biir kër, moom moo ma gën a baax. Néné mii lu mu mën a muñ, man Diouf man manuma ko muñ.
Moo la gën. Réccu woo benn yoon lim ñëwee sa biir kër?
Mukk ci àddina, te duma ko rëccu. Amul frontière fii ci sama biir kër.
Doo ko réccu. Kon nañu bàyyi nga ñaanal ko rek.
Interdit ma ko fenn sama biir kër, moom sama kër.
Ndeysaan.
Day ànd ak man ba sama dëkk.
Macha allah. Dëgg la.
Nit ku baax la. Kon ku baax rek nit ci wax ko, moom moo ko jëf, moo tax ma koy wax.
Waaw, parce que ci mbaaxam gis nañu tey jaaykatu café yeeg jaaykatu mburu yi, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci tali bi rek waxtaan nañ ci ak moom ci mbaaxam.
Bu nekkoon jour ordinaire sax, seen kii bi di ngeen ko sànni.
Dinañ ko sànni. Jërëjëf, ñu ngi lay kontaane bu baax.
Kon Néné maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla muy may, Yàlla na ko may, Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, surtout njabootam boo xamante fu mu toog mu ngi bamtu njaboot bi.
Amin amin amin.
Njaboot bi rek lay wax. Njaboot boobu Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci suñu kanam ba lu mu bëgg ci njabootam daal Yàlla may ko.
Amin amin. Amin yaa rabbi amin.
May ñu wér ak wér la ñu ñëpp tal ko te fekke ko ci barke Seydina Muhammad.
Incha allah incha allah. Jërëjëf bu baax, ñu ngi lay kontaane yow it bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, ok, merci, merci.
Ci noonu la ñuy def rek di ko bantuwaat bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne yaay nga ñi jot a dem, yal na leen Yàlla yërëm.
Amiin
Ñi nga xam ne nag ñoo fi des, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay, ñu toog ba fekkee njëriñu njaboot, di wax bonne fête à tous les moments du monde.
amiin.
Ah, di ci noonu rek laay def, daal di koy wax sama yaay ju baax di Dieng Amadou di Dieynaba ak Ousmane si rek Sawjatu, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Maman Aïcha Dieng, di ñaanal maman Maguette fa mu nekk, Yàlla xaare ko ci àjjana yi gën a kawee rek, ak képp koo xam ne sa waajur jot na laa ko, di ñaanal Yàlla may ñëpp xolu muñ. Asu Diop Samba ak Baara, su ma neexee ne ko Tabara Diagne Demba ma Farba Yacine daal bi ci bul gànjool gànjool bi, ma chérie, kontaan naa. Waa Classic Shop ñoom nag tey ñoo fi jaar, ma jaajëfal leen bu baax, di jaajëfal Omar Ba, di leen joxaat rendez-vous à très bientôt sur Galaxy TV International, ñu àndaat ak beneen jàmbaar. Jàmbaar ji nii rek lay xew, fii lay xewee. Commentel, partagé, li neex lépp waa Galaxy TV rek ñoo la ko mën a jox.